Yaan mbin a feeña. Yaan mbin a feeña. Yaan mbin a feeña. Bu ci biir àll bi am na pël bu fay sàmm ay gaynde. Ci gaynde yooyu nga wutal ma ci ñaari karaw, nga indil ma ko.
Baax na.
Si Tafa. Di si daam di wili ne wuy.
Njoxoy ne.
Njoxoy ne.
Waaw.
Jógal nga indil ma karawu gaynde bi.
Ko ɓaleejo.
Eey.
Woni ƴetti fetel mum.
Eey.
Ina abbe barottoya. Ina ɗi heɓi waroy.
Eey.
Yawat feere mbaɗa kattude baawal ma. Woto war heen hay ndiga. Da nga def fexe ba ci gaynde yooyu noonu mu jëm.
Waaw.
Bu ci rey benn.
Le 6 novembre ci Arène nationale, jàpp sa seen affiche.com di seetaan Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar, ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi. Lañ set te ci bët duma tey ñëw, si miñ gàll ci loos duma tey ñëw, gaynde gi sama kanam duma tey ñëw, moo war a dal ñaari mbër yi ginnaaw bi ñu leen yebee. Kon boog tëf.
Yëf yi pour yéen la. Ku ñu mere ci sa njëriñ nag, da nga war a xoolaat sa bopp. Mbër bu nit mere ci kaw teewoo ci entraînement, ci kaw réguler sa régularité doyul, ci kaw boo ñëwee tey tëb suba sans justificatif, war nga xoolaat sa bopp. Parce que mbër mi gont dem entraînement ak xëy dem entraînement mooy bureau am. Dirigeant bi liggéey su xëyee bureau am la jëm. Dirigeant bi am atelier bu xëyee atelier am la jëm. Mbër bi su xëyee bureau am ak atelier am ak liggéeyu kaayam ak organam comme journaliste yi mooy sa entraînement. Soo ko deful, xoolaatal sa bopp. Yow yaa tànn loolu, yaa tànn sport. Sportif nag, tant que nekkoo di tàggatu, nekkatoo sportif. Sportif amul pause, amul repos. Sportif te tout le temps. Sport du lu ñuy fowe. Sport du lu ñuy maye. Looy wuti la. Soo ko wutee am, soo wutul doo am. C'est aussi simple que ça. Kon nag wuti bi bu ci kenn joteeg benn mbër. Mbër bu ñu mere wala dirigeant xuloog yow wala ñu mere la parce que da nga wutiwuloo sa li nga war a tàggatoo, mooy tàggatoo sa yaram, wutiwuloo kattan, wutiwuloo doole, war nga xoolaat sa bopp. Kon loolu ñu ngi leen ciy conscientiser ci saison bii ñu dugg. Mënal bëre ba dàq bëre jinne, soo amul condition physique amul njëriñ. Ki nga dàq bëre junni yoon, bu la ëppee condition physique moo lay daan. Booy sonn di tëdd, sonn amul bëre du la daan, yaay daanal sa bopp. Bu fekkee nag wutal nañ leen fi ngeen tàggatoo, mettre leen dans de très bonnes conditions, techniciens yi disponible di leen fi jiitu. Man su ma doon bëre, su ma fi entraîneur bi jiitoo ñaari yoon, damay am gàcce, maa fiy jiitu après. Parce que moom man lay dimbali ba pare, moo ma fiy jiitu, moo may xaar. Ça n'a pas de sens. Kon conscient leen ci loolu. Loolu moo ëpp solo. Beneen bi ci topp mooy lu nit di def ci àdduna dafa am ku lay jiitu, loolu Yàllaa koy def. Jiitu la nag taxul ma gën la, jiite la taxul ma ëppale la dara, mais Yàlla mooy def ne maa la jiitu. Yéen ci mbëri, Yàlla dafa def ne Gris moo ne ci bopp bi. Kon Gris dafa am responsabilité sur la bonne marche de l'écurie de Fass. Ça, il doit être présent, il doit s'occuper. Ñun suñu ay wuti information, xool ci lu Lam Tooro nekk, lu Pape Ndoye nekk, lu Lac Rose nekk, lu Maodo nekk. Gris ñu ci war a jiitu, moo ñu war a informer, moo war a wax directeur technique bi ne ko non, Maodo dafa war def planning bii, Lac Rose dafa war def lii, Bara Ndiaye dafa war def lii, nangam nangam. Loolu mooy sasam. Écurie Fass, tigre de Fass la ñuy wax, te yow yaay tigre bi, waxuñu fi keneen, yow lañ ko Yàlla teg ci sa loxo. Te li ma mës a wax nag, loo mérité la, mais bootal say rak, c'est ce qu'on attend de yow. Téye leen, gunge leen, tirer leen vers le haut. Parce que bi ngeen di yegg si, Tapha daf leen tirer woon yéen vers le haut. Tey nag yow tireel say rak vers le haut, c'est important. Non seulement dafa am njëriñ, non seulement dafa am njëriñ ci xale yi, mais dafa am njëriñ ci yow. Am na fooy toll ci sport tey, li la un Pape Ndoye mën a apporter su ngeen àndee dem defi entraînement, wala un Serigne Ndiaye indil la ko, moom nga daan indil Tapha ci fin wu carrière am.
Mu jëriñ ko trop pour mu mën a eggale ay yeneen combat yoo xam ne xëñ na su du woon yow du fa egg, du ko mën a eggale. Mais eggale na ko ndax sa taxawaay, eggale na ko parce que tu étais là, jeune, frais, am kattan, mën a yeewu 5 heures du matin. Su yeewuwul sax nga fëq ko ba mu yeewu, ngeen ànd dem def ko ak xale yi. Double njëriñ lay nekk, paaka ñaari boor lay nekk, daf lay jëriñ, jëriñ leen. Ñun nag, l'écurie de Fass, on attend de yow Gris nga boot xale yi à 200 %, que tu sois là, même su entraîneur bi absenté wala mu tardé, nga diriger entraînement bi. Li nga def ci carrière, war nga mën a nekk sax directeur technique. Kon on attend de toi nga boot écurie bi ba àdduna yëpp tekki seen bët. Beneen bi ci topp, du ñu guddal parce que guddi na, on aura d'autres rencontres. Tey ouverture la rek, ñuy nuyonte, di def benn waxtaan boo xam ne dañ ci boole loolu, xam nga. Donc on va donner la parole aux autres ñu wax ci. Ñun dirigeant aussi, ñi ngi nuyu dirigeant yi nga xam ne que dañ leen woo ñu ñëw, parce que mbooloo mooy doole. Tey man président bi maa soxla yeneen bonne volonté ñëw, ñoo xam ne écurie Fass la ñu bëgg faral ko depuis des années, ñu ñëw épaulé ñu, yokk doole ci mbir mi. Donc seen taxawaay ñi ngi koy rafetlu. On aura l'occasion de les présenter ñoom ñëpp. Yves Diaw a ngi nii, Chérif Diaw dëkk Fass, Omar Dramé ngi nii, am na ñaar ñu ma présenté léegi, Ñoxo ak Omar Babou. Ah, c'est des gens qui sont venus, ñu ngi leen di yaatal, di leen wax soyez les bienvenus, am ngeen fi place, ñëw leen, indiwaale leen ñeneen. Képp ku bokk écurie Fass, ubbil lañ la buntu yi pour nga ñëw accompagner écurie bi. Mbooloo mooy def doole. On vous demande de venir. Bu temps bi demee, ñu xool si vous allez intégrer le comité directeur ou bien même le bureau. Yaatal nañ ñëpp. Ñun tey bu ñu gisee ku xarañ, ku mën a taxaw suñu place, wallahi azim, ñu dellu ci ginnaaw. Ñun supporter la ñu commencé. Ñun nekk, on n'a pas demandé à être président de l'écurie de Fass. Ñun supporter Tapha Gueye la ñu nekk, di sol t-shirt, di nekk ci école bi, di defar école bi, di séddale ay t-shirt ba 2 heures du matin, ay waa Pikine di ñëw, waa ku ne di ñëw. Foofu lañ tàmbalee ba nekk fii. Tey bu ñu amee keneen ku ñëw awuñu, dañuy nekkaat ci ginnaaw di sawar di teewaat. Bu ñu woowee ñu ñëw, bu defee ñu tax, parce que on est des Fassois authentiques. Donc ñu ngi leen di yaatal. Bu ngeen ñëwee, seen xalaat dinañ ko déglu, dinañ leen yaatal, dinañ ànd ak yéen ci liggéey bi. Xel mu rafet bu ngeen fi joxee, ñu exécuté ko. Donc ñu ngi leen di nuyu, di leen sant ci seen ñëw. Am na ay mbër aussi yoo xam ne que Yàlla dogal na bëgg nañu ñëw écurie Fass. Contacté nañu dirigeant yi, dinañ am temps wan leen ko, parce que yéenay mbër yi. Kenn ki teew na, moo nekk Mohamed, mu ngi ne le toog. Ah, jógal, gars yi xàmmee la. Jógal taxaw ñu xàmmee la. Moom la ñuy wax bandi 44, mais nee naa ko bandi 40 ans. Waaw, bandi bi day deñ, voilà.
Moo sonaloon waa Dakar ci.
Voilà, très bien.
Ak sonaloon waa Dakar nag si chef de l'état bi.
Kon voilà, bandi bi moom day deñ. Gris nee na bandi bi day deñ, wax na dëgg. Donc kon ñu ngi koy dalal ci jàmm, ah, di leen ko présenté yéen ñëpp. Xam nga, yéen ñi ndeyu mbili yi di mbëri, yéenay xarit yi, yéenay mbokk yi. Intégration bi yéen a koy facilité, yéen a koy dugal, yéen a koy miinal, yéen a koy wax ne ko bokk nga. En tout cas rafetlu nañu talent am, gis nañ ne que nanguwuñu rek pour nangu, dañu nangu parce que avis bu technicien yi compté na si ne am na potentiel bu mu mën a apporter. Donc kon yéen a koy intégré, yaatal ko pour mu dugg. Du ñu guddal, dañuy jox dirigeant yi ku ci nekk rek kàddu boo sànni, ñu sànni ko ci. Li ci des lu ñuy waxtaane waat la. Li ci des mooy defoon nañ ko année passée ak yeneen année. Écurie Fass dafa am code de conduite. Code de conduite mooy lu tënk naka ngay nekkee ci écurie bi. Te loolu defe naa ne ku fi nekk rek war nga ko rafetlu, parce que biir kër sax, borom kër gi dina wax ne su julli jotee na ñëpp yeewu julli, bu fajar jotee kuy tëddiwaat it na nga yeewu julli, wala bu añ jotee na ñëpp teew ci kër gi, ku tardé nangam. Loolu mooy doxal kër, rawatina nag mbooloo mu day nii. Kon code de conduite wutuñu ko pour kenn, taayewuñ ko ci mesure kenn, defaruñ ko pour kenn, dañ ko defar pour la bonne marche de l'écurie. Charte yi, charte yi, charte yi nga liir ko, amu ci benn buy gaañ mbër mi, lépp njëriñu mbër mi la. Mais nag charte boobu moom la mbër mi di signé, indiwaatal ñu ko pour wane ne que il est mi ngi ci écurie Fass. Donc temps bi xat na pour ñu defoon ko au propre, dinañ ko defaat au propre. Li ci ëpp solo, 95 % yi xam ngeen ko, parce que ku nekk amoon na ko, dinañ leen ko joxaat ngeen defaraat ko. Donc foofu daal mooy introduction wu ubbi bi. Ah, comme ni ñu tàmbalee woon, ñu ngi ñaan ñu tàmbali saison bi ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, ñu jox kàddu gi quelques dirigeants. Abdou Gueye, directeur technique, Abdou benn.
Sànni rek. Non, mënul ñàkk grand. Non, non, mënul ñàkk, mënul ñàkk, mënul ñàkk, mënul ñàkk, mënul ñàkk. Même si c'est deux mots, ah, même si c'est deux mots, ah.
Deux mots rek.
C'est deux mots parce que sa wax am na njëriñ, sa xam-xam am na njëriñ. Voilà. Non, après ñu jox kat yi. Waaw, c'est le directeur technique, ah, c'est lui qui va mooy définir, mooy lépp, ah. Voilà, même boo ko deful tey, def ko introduction et puis on donne à Kati.
Xanaa ñëw rek. Xanaa nuyoo rek di ziar yi fi nekk ñëpp. Dañ wax bisimilah rahmaani rahim. Ah, comme président nu mu wax léegi rek, sa wax yi dafay xaw a jafe lool, xam naa ndax am lu ma naqari lu bare bare, lu ma naqari lu bare bare bare, lu ma naqari loo xam ne ah du xaj fii ñu wax ko. Mais daal am nañ ñu naqari trop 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 trop, parce que gâchis laa ko mën tuddee quoi, gâchis, gâchis. Ah, te kenn teguñu ko rek lu suñu frère, suñu rakk, suñu xarit Gris Bordeaux, ci yoo xam ne kenn xamul lan la daal, ndax yéene bi ñu am ci moom, cofeel bi ñu am ci moom, yéene bi ñu am ci moom bu ko xam ne kenn xam fu mu toll sax ci ñun. Yàlla vraiment loolu daal gàllankoor nañu trop daal, ba mënuñoo wax lu bëri daal, gàllankoor nañu daal, vraiment gàllankoor nañu. Waaw, loolu daal fa laa mën a wax.
Waaw, loolu je pense que leer na, wax bu am solo la, parce que cofeel ak mbëggeel nga am ko ci kii Yàlla def mu ne ci bopp écurie bi, moom la ñëpp am ci moom. Xale rakkam yi moom lañ am ci moom, ñun dirigeants yi moom lañ am ci moom. Bëgguñu lu dul mu ne ci kanam, bëgguñu lu dul mu téye ci làmb ji lu am solo, loolu lañ ci bëgg. Kon loolu nag lii ñu tàmbali nii, ñi ngi ci yoon bi. Yàlla na Yàlla def loolu ñu bëgg ñun ñëpp, suñu borom tàbbal ñu ci. Il est conscient de ça, leer na ci. Te en fóotum biir ay mbokk koy waxtaane. Cofeel la ñu am ci yow, mbëggeel la ñu am ci yow, yéene bu ëpp la ñu am ci yow. Loolu pour ñu daje ba yéene yooyu mat lu yomb la. Yàlla ko suñu borom def. Ay ci ana kat yi kamak.
Daanaka président wax na lépp.
Yaan mbin a feeña, yaan mbin a feeña, yaan mbin a feeña. Bu ci biir àll bi am na pël bu fay sàmm ay gaynde. Ci gaynde yooyu nga jël ma ci ñaari karaw ñu indil ma ko.
Baax na.
Ci Tafa. Di ciy daam di wili ne wuy.
Njoxoy ne.
Njoxoy ne.
Waaw.
Jógal nga indil ma karawu gaynde bi.
Ko ɓaleejo Woni ƴetti fetel mum.
Eyi. Eyi.
Ina abbe barottoya. Ina ɗi heɓi waroy.
Eyi.
Yawat feere mbaɗa kattude baawal ma. Woto war hen hay ndiga. Da nga def fexe ba ci gaynde yooyu noonu mu jëm.
Waaw.
Bu ci rey benn.
Le 6 novembre ci Arène nationale, jàpp sa seen affiche.com di seetlu Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar, ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi. Lañ set te ci bët duma tey ñëw, si miñ gàll ci loos duma tey ñëw, gaynde gi sama kanam duma tey ñëw, moo war a dal ñaari mbër yi ginnaaw bi ñu leen yebee. Kon boog tëf.